Vraiment, vraiment, vraiment ñaaw na, ñaaw na.
Ñu ngi lay sant la gërëm bu baax a baax.
Allez, merci. Maa ngi koy wax.
Acca ba tey gis ngeen ko noonu, moom it bokk ci ñi nga xamante ni dañ leen a libéré, dañ leen a tegal loxo. Waaw, jëloon.
Ah, baal ñu nga ñëwaat tuuti rek. Avancé tuuti. Voilà, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Fàttali ñu tur bi.
Maa ngi leen fay.
Naka nga tudd?
Di leen wax, maa ngi tudd Fodé Kébé Diédhiou, maa ngi dëkk Parcelles unité 26, waaw.
Ci ñi ñuy bàyyi nga bokk am déet?
Waaw.
Voilà, fan lañ la jàppee?
Suñu ma bàyyi laa bokk.
Waaw.
Ñu ngi may jàppe unité 26.
Kañ lañ la jàpp?
Sama buntu kër le 31 mai. Astafurlah, le 22 mai la ñu ma jàppee. Ñu jébal ma, yóbbu ma kaso le 31 mai.
Lu la doon toppee?
Waaw, ñu ngi may toppee, ñu ne damay recruter ay nit pour ñu dem toj ay kër autorité.
Ci yan anam lañ la jàppee? Ci yan anam balaa ngay egsi ci fond bi?
Man fuñ ma fekk Sama buntu kër lañu ma fekk, dama añ juste wàcc, mu am ku ñëw.
Fuñ la fekk, nan lañ la fekkee ak lan nga doon def?
Avant kooku di ñëw, d'abord mu am na ku ma woo téléphone, benn femme woo ma téléphone, mu ne ma dama dëgg ñu ne da ngay jaay alimentation. Ma ne waaw, damay jaay alimentation. Mu ne ma dama ubbi restaurant, mais Dakar laa ubbi restaurant, dama bëgg nga may jaay, may togg, may jaayaat. Ma ne ko aha, mu ne waaw. Ma ne ko d'accord, ba nga ñëw. Yàggul benn borom cax-cax ñëw taxaw si samay tànk. Mu ne ma yow yaay diw? Ma ne ko waaw. Mu ne ma am na ku la woo? Ma ne waaw, am na ku ma woo. Mu ne ma juboo ngeen? Ma ne ko non, non, jubooguñ, parce que gisoogu ma ko. Il faut mu ñëw, mu taxaw, ñu jaaxarloo, mu wax ma, ma soog a xam ni kii lii la bëgg, kii mooy lii, kii mooy kii. Waaw, ma ne ko d'accord. Léegi mu dem ba ci même pas 20 minutes, même pas 10 minutes boobu, waa ji bu muy dem maa ngi koy xool, dafa dem ba avant muy jadda mu taxaw di may xool. Sama yaram may ma ni kii xëy na am na lu muy wóor. Mais man musuma xalaat ni gendarmerie dinañu ma fekk foofu di may jàpp, parce que musuma dox li nga xam ne lu neexul Yàlla d'abord. Avant may dox lu neexul doomu adama, Yàlla, musuma dox si lu neexul Yàlla ba gendarmerie ñi may jàpp. Léegi waa ji dafa tourné, mu taxaw xool ma, sama xel ñaaw, mais ba tey waxuma dara, mais ma ne dina leer si kanam rawlu bët. Yàggul, même pas 10 minutes, benn kat ka taxaw sama wet. Ñu ne ma yow yaay diw? Ma ne waaw. Ñu ne ma kaay wuy. Ma ne kan laay woo, kan laay wuy? Ñu ne ma commandant. Ma ne ko dew ma fen.
Waaw, dama nekk ci interview.
Parce que man wóoruma ni gendarme, ay gendarme lañu. Ma ne dew ma fen. Mu ne ma kaay wuy commandant. Ma ne ko sa waa ji xoolal, dew ma fen, bu leen yàq si liggéey jàmbur yi quoi, da ngeen fekk nit di liggéey ngeen yàq liggéeyam quoi. Mu ne ma kaay wuy. Mu woon mu génne carte bi woon ma. Boobu laa ne ah, mu ngi bëgg a sérieux, parce que damaa ne woon du ma dem tant que aw ma convocation. Parce que Sénégal convocation, lu yoon bu lay woo da lay jox convocation. Loolu man loolu laa xamoon, loolu laa doon dundee, si loolu laa daan gis. Mais ni ñëw di taxaw si samay tànk kaay wuy, damaa noonu du ma dem. Mais bu ma wonee carton laa jóg dem. Ma dem, ñu téye ma foofu. Dama ko ne d'abord lu ma gën a nakari du yóbbu bi. Parce que lu ma gën a nakari mooy nu ñu ma nangulee bàyyi ma tëj sama magasin, te ñoom xamuñu man nu ma amee sama alal. Magasin bi noonu laa ko bàyyee ma dem, parce que ñun fii boo añee, kenn ku ne boo añee ba pare, ñëpp ay dugg si kër yi di toog, di toog, di toog, ay di xëy na ñii di naan ataaya, mbedd bi day wéet. Mais ma ne ko monsieur le gendarme, may ma ma tëj magasin bi. Ñu ne magasin bi doo ko tëj. Ma ne ko pourquoi? Ñu ne ma doo ko tëj. Ma ne mais instant yi mbedd bi dafa wéet, kenn nekku fi. Ñu ne magasin bi doo ko tëj. Ma ne aha, ma ne ko d'accord, bëgguma xëccoo ak ñoom si lenn, parce que respect laa leen jox. Ma bàyyi noonu magasin bi dem. Sama njaboot di may wóor ba ñu fekk ma brigade de recherche guddi presque. Loolu métti na. Est-ce que lii, est-ce que réew bu wootee développement, Sénégal bu wootee émergence, est-ce que nii lay doxee?
Xamoon nit ki nu mu amee alalam, nga ñëw fekk ko fu muy liggéey, nga foofu yóbbu.
Léegi bi nga demee gendarmerie, brigade de recherche, lan moo xew ci sa enquête ak ñoom? Ndax wan nañ la ay preuve, am na ay photo wala ay vidéo yoo xam ne tegal nañ la ko?
Woonuñ ma dara. Dama leen laaj: yéen lii li ngeen may laaj nii, foo leen ko jëlee? Ñu ne dañu leen yónni. Ma ne lu ñu leen yónni? Ñu ne dañu leen yónni pour ñu jàpp ma. Ma ne aha, ñu ma ne leen waaw. Ma ne mais man def ma dara, man xaw ma benn kër autorité. Moussa Sy bu nekkoon foofu maire sa passé la ay temps, musuma xam këram, soxtuma bay jaabante ay kër jàmbur. Man xaw ma kër benn autorité bay yebal ay nit, bay recruter ay nit pour dem toj kër.
Après lu ñu la wax?
Ah.
Lu ñu la wax après?
Mais loolu kese la ñu yem. Après ñu indi ma benn maître, benn avocat, parce que man musuma lijjanti affaire avocat, parce que man dama sama àdduna moom dama kaa jubal. Moo tax xaw ma benn avocat. Ñu indi ma benn waa ji, un certain avocat, ñu ne ko maître Babacar Ndiaye. Ñu ne kii mooy sa avocat. Ma ne waaw, avocat. Ma ne man jël ma avocat, parce que lu may doy avocat? Ñu ne ma kii mooy sa avocat. Ma ne aha, ñu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord. Ñu waxtaan, ñu waxtaan, waxtaan. Léegi après moom mu dem ñibbi, ñu bàyyi ma foofu. Le 31 mai la ñu ma jébal fii.
Tribunal.
Tribunal.
Bi nga ñëw tribunal, ndax jot ak juge d'instruction wala lan moo xew ci biir?
Léegi ma ñëw Tribunal ma dem, bu ñu ma yóbbalee, bu ñu ma joxee tribunal, juge bi mu ne ma: yow yaay diw? Ma ne ko waaw. Mu laaj ma fu ma dëkk, ma wax ko fu ma dëkk. Mu ne ma: lu ñu la toppee yaa ko def? Ma ne ko lu ñu ma toppee? Mu ne ma da ngay recruter ay nit pour toj ay kër jàmbur, kër ay kër autorité. Ma ne ko monsieur le juge, lu ñu ma wax amul, lu ñu la wax amul, parce que bu fekkente ne lu am la, dañu may tegal vidéo bi ak yooyu, parce que damay dégg nit ñi, ñi nga xam ne jàpp nañu leen, ñu ngi leen wone ay vidéo wala sàcc day nit bu ñu koy jàpp dañu koy jàpp si lu leer. Mais man lu ñu may toppee recrutement ay nit. Xaalis boobu su ma ko amoon damay chargé sama magasin, ma toog liggéey. Ñun bu ñu liggéeyal président Ousmane Sonko, du nii la ñu koy liggéeyee. Ñun bu ñu koy liggéeyal, dañ koy liggéeyal sur le terrain, dimbale nit ñi ñu dem inscrire si la fiche électorale bi pour ñu mun am carte d'identité. Bu bés bi jotee ñu dem sandi ku ñu bëgg a sandi carte. Nit tamit boo ko doo ko dimbale ba pare nga forcé ko ku muy watee, loolu amul. Man kiiwu ma noonu.
Noo dundee si biir kaso bi?
Vraiment kaso bi moom, vraiment maa ngi sant ñu fa nekk, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di sant, di ñaan aussi képp kuy patriote foo munta nekk, ngir Yàlla, ngir Yàlla, dama lay ñaan si jëmm Rasulullah, foo munta nekk nga wonew yar ak tegin, surtout pour nga mun a bokk si société foo munta dem. Loolu moom vraiment man dinaa ko dox. Dama ne su ma génnee si kaso bi dinaa ko dox, parce que gis naa ñu bëri ñi nga xam ne vraiment man nu ñu dundee moom aw na maa def. Mais nag xam naa ne moom des fois peut-être kaso bi moo leen jàpp, parce que kaso bi day jàppaate, day dafa métti.
Ñaata at nga am?
Dafa métti. Maa ngi am 42 ans.
Nga am 42 ans.
42.
Sa njaboot, sa soxna, ñi nga bàyyi woon, na leen dundee sa incarcération?
Moom nee naa leen nañu muñ, nee naa nañu muñ, bu bés bu naree jeex rek day jeex. Waaw, ñi ma bàyyi si prison bi, vraiment maa ngi leen sant. Garde yi fa nekk, vraiment maa ngi leen sant di leen gërëm. Fan nga mus a gis di nga nekk si benn société, des fois directeur bi pour nga gis ko problème, mais directeur bi ku ma bàyyi fii nii, wax dëgg Yàlla moom jàppewuñu comme ay détenu. Bu may génn nii si kaso bi sax joxante nañu loxo si buntu bi nii bu may ñëw. Loolu moo wane vraiment daf ñu téye téye bu rafet. Man de man maa ngi koy sant. Damaa dem bay nekk foofu employé sax di liggéey si kaso bi nag, baax bu ñu baax, firi bu ñu firi ñoom. Adjoint bi sax dafe moom ak directeur laa joxandoor loxo fii nii bu may génn si buntu bi. Bu doon keneen sax, ah, bu dee yeneen directeur yi, Yàlla du ñu def leen. Maa ngi sant aussi garde yi ñoom en général, ñoom ñu bàyyi ma ci kenn. Waaw, xam naa ne instant yi moom ñu ngi may déglu, mais maa ngi leen sant di leen gërëm, kontaan naa si yéen trop.
Da ngay continuer si seen projet bi nga xam ne da ngeen ko tàmbali wala da ngay bàyyi?
Ni instant yi ci fu mu ne nii moom, sama place aw moon kenn ku ma fay bàyyi, mais yaakaar naa ne ku fa nekk noonu, su ma demee xool ni liggéeyam moom mun na mu ngi koy mëne moom. Léegi damay gën a dugg si terrain bi nag, mais du question pour yàq de, Ñun Sonko yàqul fenn. Ñun dañu ko bëgg a jàppale si jour élection yi, sinon sax avant élection yi, lu terrain bi laaj dañ ko koy jox ba mu jeex tax. Mais du violence ay yooyu, toj ay yooyu, déedéet, ay sàcc, déedéet, déedéet. Loolu moom doxalu réew mi. Waaw, loolu moom képp ku ci nekk, ku nekk ay yàq, bu yeboo nga xam ni man mii sax su ma la fekkee ngay yàq, du ma ko nangu. Waaw, dama la teg si yoon. Waaw kay, di leen sant, di leen gërëm. Merci.
Merci.
Xaw ma fi, musuma fi ñëw.
Merci. Ok, ba tey rek ngeen gis ko noonu li nga xamante ni moom moo am fii.
Incha Allah rabbi, léegi rek ñu invité la. Waaw, yoon bi lay laajte. Voilà.
Fu ma jëlee taxi rek dama jël.